Ayca ami internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, ma dalal leen rek ci seen actualité Kawtef comme nañ koy defee rek saa su ne. Bu ma gisee rek daal di indi, bu ko defee ñu teg ko ci table ci daal di waxtaan. Man nee naa leen ñeeñu bu ñuy laaj seen xalaat, man yéen ñi nga xamante ne si yéen sama communauté, yéen laay laaj seen xalaat. Tey nag aussi dinaa leen laaj seen xalaat bu ma leen nettalee li ma leen indil nag ba pare. Ndaw si indi lii mooy rakku xale bu jigéen bi affaire bi dal ndeysaan. Moom nee na dañu nekkoon ci ab village bu xaw a sori nag, mais que dañu nekkoon en famille. Famille bi ñu nekk nag, nee na seen kër yaay la ñu nekk, maanaam seen tanta ku bokk ak seen yaay ndey ak baay mu ngi ci kër gi, moom mu ngi ci kër gi, papaam, yaayam ak magam bu mu bokkal ndey ak baay di jigéen. Te magam bi ak moom ñoom ñaar rek la sa yaayam ak papaam am comme doom. Nee na nag magam bu jigéen bi féete leen fu ne. Magam bu jigéen bi nekk mooy taaw yi am jom yooyu, macha Allah, teel a xëy guddee wàcc. Nee na en nekk ci ñoom, nee na lu ñu soxla suba ba guddi, muy yaayam, muy moom, muy keneen ak keneen, nee na mag ji daf koy daal di def. Nee na nag seen situation demeewul woon noonu, mais mag ji mu ngi doon débrouiller di ko def. Nee na ba bés ñëw, mag ji daal di daje ak benn tubaab. Bi mu dajee ak benn tubaab, tubaab bi bëgg ko loolu, takk ko ba pare daal di koy yóbbu Paris. Nee na bi mu ko yóbboo nag, mag ji macha Allah situation am gën a baax, bu ko defee mu gën leen di leen dimbali. Nee na yaay ji booba nammul woon dara, yaay ji nekk ci jàmmam, nekk ci salaamam. Ah, nee na ñëpp ñee yaay ji ya muy defal yaay ji lu ne, di defal papaam lu ne. Nee na moom rakkam aussi mu di ko defal lu ne, ba cousin mi sax il n'était pas en reste, maanaam mu ngi defal ñëpp daal. Nee na ñu dëkkee noonu ba bés mag ji commencé feebar. Nee na mu commencé di feebar. Nee na feebar yi nag du woon feebar yu graaw noonu, da doon tëdd nii rek di feebar, di jug, di tëdd, di jug. Après affaire di ko teree liggéey, parce que des fois day woo yaay ji ne ko: "Yaay, tey de moom mënumaa liggéey." Yaay ji ne ko: "Waa, loolu moom doy na waar de", affaire yooyu. Mu ne au début jëluñ ko woon au sérieux, dañoo jàppoon ni ko voilà fatiguement la wala dara la. Nee na ku jigéen ki dem hôpital ba sonn, gisul dara. Nee na ñuy dem hôpital di jaabante. Nee na tubaab bi di si ñàkk lu ne, muy jëkkëru mag ji. Nee na lu ne ñu ñàkk ko ci hôpital yi nekk foofu ci France. Nee na gisuñu benn résultat, gisuñu benn dara lu nga xamante ne si ni lu mën a améliorer la affaire yi la daal. Léegi nag nee na yaay ji ne ko: "Comme daal toog nga foofu ba sonn, faju nga, gisoo, léegi est-ce que doo ñibbisi fii? Peut-être danga ñoo namm rek. Boo ñibbisee fii aussi tam ñu jéem a xoolaale affaire maam, nga xaw a sangu tuuti aussi tam, muslu ci cat ak làmmiñ yooyu noonu, bu ko defee xëy ne dina tane." Nee na ku jigéen ki daal ne d'accord. Ku jigéen ki mooy magam bi daal di ñibbisi. Nee na bi mu ñibbisee nag, mu tëdd fii seen kër. Nee na def na fi presque 3 mois. Nee na muy faju di faju, faju bi daal, nee na en fait gisuñu ci tan. Ñu ngi dem hôpital, ñu ngi dem si kii yi, si maamën yi di sangu, ah, mais daal nee na ba tey xale bu jigéen bi statu quo, maanaam feebar bi fi lim ko doon def en fait ba tey mu ngi ko koy def, te moom comprendre, parce que bu ñu demee hôpital dañ naan ñoom gisuñu dara, gisuñu dara, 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 dara. Jëkkër tubaab bi ko ne di yónnee ñu di ko faj, ñoom aussi ñuy faj masala seen ay soxla ci li leen tubaab bi di yónnee, ñu nekk seen jàmm, nekk seen salaam. Mais nag xale bu jigéen ba tey tanewul. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba xale bu jigéen defi 3 mois, ne ko: "Man sama congé jeex na." Mu ne yaay ji: "Man sama congé jeex na, il faut ma dem." Yaay ji ne ko: "Moo ne tane woo noonu noonu de, dangaa mën a kii nii rek, mais tane woo bu baax a baax." Mu ne ko: "Mais il faut ma dem parce que liggéeyu jàmbur laa yor, bëgguma perte sama poste ak yooyu noonu." Ñu ni waaw. Mu tàggatoo, defaraat ay bagage am, daal di dellu Paris. Bi mu delloo, affaire yi gën ko faa sonal, mu gën faa feebar, gën a sonn ba bëgg a dee. Léegi nag nee na bi mu woowaatee yaa, mu ne ko: "Man affaire en fait daf ma gën a sonal, dama gën a sonn fii, instant yi liggéey yi sax mënatuma ko, au finish maa ngi tëdd." Nee na yaay ji ne ko: "Ñëwaatal, boo ñëwaatee ñu làmbaat." Nee na mu ñibbisiwaat. Nee na mu ñibbisi nag, yaay ji gën a jug ak doole. Nee na fu ne mu dugg fa, lu ne mu def ko, mais nee na dara, gisuñu dara ci changement. Xale bi état am di gën di détérioré wu. Nee na ñoom ñu jaaxle ñoom ñëpp, parce que en fait ndeysaan liñ naan ko ëmb sa sankal ëmb sa sutura, mais ñoom kii moo yoroon seen sutura, mën naa ni kii moo yoroon seen wërsëg. Nee na ñu jaaxle, mu ngi feebar tëdd, mais ñoom instant yi jamono ñu gisuñu woon nag ndeysaan, nee nañ lu dul na xale bi wér, parce que tamit loolu rek lañ ko yéene woon ndeysaan. Au finish xale bi dafa sax mujjee gaañu tellement que dafa sonn, feebar bi yàgg, tëddaay bi yàgg, ah, gisul benn garab boo xamante ne si mën na koo daal di faj ndeysaan. Nee na xale bu jigéen bi daal di mujjee gaañu. Nee na bi xale bu jigéen bi gaañoo, muy magam bi mu bokkal ndey ak baay, nee na mu nekkoon lu métti sax ci seen famille en fait, surtout moom ak yaayam. Nee na mu nekkoon lu métti, perte boo xamante ne si duñ ko mës a fàtte. Nee na bi affaire bi nekkee lu métti nag, ñu jël xale bi suul ak yooyu noonu, def li ñuy def yépp, dëjël, daal di ñëw. Nee na jëkkëru tubaab bi tamit am lu ko métti ndeysaan, parce que dafa bëggoon xale bu jigéen bi rek te Yàlla tax, di ko defal lu ne. Nee na tubaab bi nag loxoom jugul ci ñoom sax, mais en fait li nga xamante ne si ñàkk nañ ko, kenn mënu leen koo daal dee delloo. Par la suite nee na ñuy dox, jamono di dox ba jékki-jékki daal coow daal di commencé am. Nee na Ay nit ñëw àkk si ki nga xamante ne si mooy tantam bi di rakku yaayam ci kër ga, commencé di coow ak moom, naan ko waaw, ah, ba muy jóge diw, ba muy jóge France joxoo ma woon lii, partie bii laa ci amoon, lan moo tax ngeen jox ma lii, séddale bi daal tolloowul sédd. Nee na daal di wax mel ni ñu jëfru en fait, parce que ñoom nee na coow loolu commencé woon nañ sax di fàtte décès mag ji, parce que ñoom tamit creuser wu ñu, jéemu ñoo xool en fait, te it mosuñoo tombé ci nit ku leen ni seen sœur bi lii wala seen sœur bi laa. Mais ne daal coow am, ñooñu ñëw àq si tantam bi. En fait ndeke tantam bi moom moo fayee bor xale bu jigéen bi. Léegi nag ñoom comme buñ la fayee bor dañuy séddoo affaire yi. Ah, noonu la ko expliqué ne dañuy séddoo. Ñëw ñu ñëw, ku ne naan man lii ma am moo gën a tuuti lee, dugg na fii, génn na fii, ku ne da ngaa amoon ne lii ngay jël, ku ne da nga waxoon lii nga ñenn ñu koy coowoo ci kër gi en fait ba ñëpp dégg ko. Nee nañ nag affaire bi choqué leen. Neen nag depuis loolu moom dafay tëdd di gént tantam bi en fait, di gént ay affaire yu bizarre, bu tëddee di gént ñu di ko tiim, affaire yooyu noonu. Neen nag affaire bi di ko tiital parce que xam na ni nee na jamono ji kon tantam moom ci moom nag la daal di nekk pour peut-être fayee ko bor wala dara. Léegi nag man li may laaj mooy fayee bor gi, man je pensais que ni par exemple yow koo jur wala loo moom nga mën a daal di sacrifier, mais xam nga nit ñi léegi dañu xaw a soxor. Bu fekkente ni tey ji yow mën nga jël doomu jàmbur, par exemple sa doomu mag wala sa doomu rakk, nga ni non, naa ko sacrifier wala naa ko fayee bor. Bu fekkente ni ñoom dañuy nangu pacte yooyu noonu rek, bu ko defee kon tey ji ku ci nekk rek di nga sacrifier doomu jàmbur. Tey jii nii ku ci nekk di nga sacrifier doomu jàmbur. Am na ci tamit ñuy sacrifier seeni ay propre doom. Ndeysaan, gis ngeen am na histoire bu fi xewoon côté Mbour rek, mooy kooku nga xamante ne si dafa feebaroon moom tamit ba sonn. Te en général feebar yi nii, li tax nga koy comprendre, da ngay dem hôpital du ñu gis dara, ngay jaabante doo gis dara, te ay symptômes hôpital ngay am mais yow doo gis dara en fait. Ci ngay comprendre que ni que nag lii y a quelque chose de surnaturel. Xale bu góor bi moom tamit jàngam yàqu, muy feebar di tëdd di jug, di feebar di tëdd di jug, di feebar di tëdd di jug. Moom il n'avait pas compris. Moom daal deful lu dul ñibbi. En fait man nag j'avais pas compris lan la wax ñi nga xamante ne si ñooy ay xaritam, maanaam xaritam yi mu daan àndal. Amaana wax na leen li muy gént wala dara, mais jour bi ñu annoncé ni diw dee na ca koñ ba, xaritam yëpp dañoo daw attaqué ji seen kër, di sànni xeer yaayam ji ak magam bi di jaayam di leen tam naan leen ñoo ko lekk, ñoo ko def nii, ñoo ko def naa. En fait man j'ai pas compris. Ma ne nag xam naa xale bu góor bi ñàkkul ni ci biir feebar bi doxantu yu mu doon doxantu wala dara, wax na leen ci dara, expliqué na leen ne leen su ma tëddee damay gis lii, wala su ma tëddee laa wala lële, ah, sama yaay lii wala sama yaay la, ba tax ñoom ñooñu ñu am fitu xale bu jigéen bi wala xale bu góor bi gaañu rek ñu daal di koy ñëw attaqué fi nga xamante ne si mooy seen kër. Adduna bi nag lu ne gis nañu ko fi, lu ne yàgg nañ ko fi. Loo gisul rek bul ni que amul, ne rek gisaguma ko, nga toog xaar te xam ne que amaana bés dina ñëw ndeysaan ñu daal di lay gis. Xale bu jigéen bi nag ay muslaay la bëgg ndeysaan ak luñ ko dig, luñ koy digal daal loo xamante ne si ñoom ñooñu dinañ ko nag daal di ragal, nu muy moytu ak aussi tamit nan la mën a def ba weer tantam bi, xam ne que tantam bi tey jii nii moom moo rey lu sëram, parce que ñoom xam nañ ne en fait am nañ ci lu leen leer, mais nag ay affaire de famille la, amaana bëgguñu mu jëm kaw, parce que tamit affaire de famille doo bëgg mu jëm kaw. Ndeysaan, gis ngeen xale bu jigéen bi ma fi indi woon te ñàkkoon bakkanam bam demee xew ba. Xale bu jigéen bi moom tamit mu sonnoon lool, feebar ba sonn, ndeke moom it yaay ji moo ko fayee bor, yaay ji moo ko fayee bor. Moom nag li tax ñu xam ne yaay ji moo ko fayee bor, yaay ji woo nañ ko ne ko booy ñëw indaaleel xaru sarax bu weex tàll, boo ko defee ñu jël ko saraxe ko. Yaay ji ñëw ak non seulement ay loxoy kese, te yaay ji biñ ne ko ñëwal dans l'immédiat, maanaam ñëwal ci saase, yaay ji ñëwal ci saase de, daa toog ba ci suba ga mu dooraa ñëw, te ay loxoy kese la ñëwee. Nee nañ jooyul, deful dara. Ba pare nag moo tax mbokki jëkkër yi mer ne ko nag xale bi doo ko tiim, néew bi doo ko tiim. Te nee nañ xale bi aussi tamit moom bi mu kiiwee, bi mu feebaree, da doon wax rek naan ay yaay yaa may def lii, ay yaay lan laa def ba nga may def lii. Ñoom nag ci la ñu njortu ko ne nag ki nga xamante ne si mooy yaayam moo ko def lu ni mel la. Amaana aussi tamit dafa am leneen loo xamante ne si bu ñu ko fàtte, est-ce que tamit question de fay bor la? Parce que man maa ngi doon wax naan peut-être amaana daf koo liggéey wala daf koo def dara. Man sax loolu laa doon xalaat bi may déewla déglu sax, man xëy na peut-être tante ci daf koo liggéey, parce que nag en général des fois da ngay nekk ci kër di faj bu mu gàccee, dimbali sa ndey, féete ko fu ne, ay rakkam soxoree la ko wala ay magam ñu soxoree la ko. Du famille yépp nag macha allah, mbokk ndey moo ko jur, doomu ndey dara gënu koo neex nag, mais am na ci ñoo xamante ne si dañoo xaw a doy waar, am ñoo xamante ne si dañuy jël seen doom ak seeni doomi mag wala seeni doomi rakk di leen mettre en compétition. Xale bu ca raw ñu ni tey mu dee, xale bu ca lii ñu ni tey lii, ah, jël ñooñu teg leen seen bët, bo nga jël sa ay doom des fois nga jéppi leen naan xoolal doomu diw yi, melal ni doomu diw yi, dugg na fii génn na fi, wa ilaa ñu tourné naan la ñu jël seen doom bëgg leen a propulser en avant, yow bu ko defee say doom daal di dellu ginnaaw. Gis nga wërsëg Yàlla suñu borom moo ko yor, amaana moom moo bind te yamalewul kii, li ñu naan kii mu jox ko tuut, kii mu jox ko lu yam, kii mu jox ko lu bari.
Te kii joxu ko dara, loolu séddale suñu borom la. Bu ñëpp yemoon, am ñu nga xamante ne si dañuy gédd seen cër. Loolu mag ñi il faut ñu koy comprendre bu baax a baax, surtout ñi nga xamante ne si ni nag ñoo nekk ci këru famille, njabootee ay xale. Bu leen concurrencer xale yi. Amaana wërsëgu kenn ci ñoom mu ngi dépendre ci keneen ki ñoom. Amaana seeni wërsëg dafa complétive wala dafa collective, je sais pas. Mais tey jii nii nga jël ay xale di leen concurrencer, ah, di dugg na fii, di génn na fii, mu jaral la yow ngay dem ba ci ay sëriñ di yàq naan samay doom nañu réussir, doomu keneen bu ñu réussir, wala samay doom nañ leen gën a ràññee ci kër ga, wala nañ ëpp lañ leen di dégg ci kër ga. Loolu boo koy def dafay mel ni gëmatoo suñu borom mi nga xamante ne si tey jii mooy maye, suñu borom mi nga xamante ne si mooy jël wërsëg di ko dénk. Amaana dañ koy gis ci baree baree bari ci li nga xamante ne si mooy kër yi, doomi ndey yi di tegante bët parce que seen yaay en fait ñooy nekk ci seeni ay nopp di ko fa wax. Man loolu laa tegoon en fait coow li, que ni peut-être le fait que macha Allah Yàlla teel koo suturaal, teel koo wërsëgal, muy dimbali ndayam, ndayam nammul dara, lu mu nammantu toggantu ko, li xale di wax ba pare, lu ko neex lay sol, lu ko neex lay def, lu mu soxla woo doomam, bu nee ko kar balaa coupé doom ji yónnee. Xam nga loolu tamit des fois am nañ ci xol ñu mu dul neex, mooy ñi nga xamante ne si dañuy am excès de jalousie ci seen biir xol. Du ñëpp, mais ku ko suñu borom def ci sab xol rek, Yàlla na ko raxas ba mu set, parce que baaxul, moo lay dugal ci ay tuuxi duna yoo xamante ne si doo xam foo koy waxee. Amaana moom amul doom parce que mentionné wu fi ni que am na doom, loolu mën na ko metti, le fait que amul doom bu ko wuutu, wala mu am doom boo xamante ne si tekkiwul dara, wala mu am doom joo xamante ne si moom moo jàpp ni tekkiwul dara. Parce que tamit tekki dara, attention, c'est pas que da nga yor xaalis di faj bu mu gàccee mooy que ni tekki nga dara. Déedéet, loolu ute na ak tekki dara. Lii waykat ba doon naan: jur doom mu dee taxut a yara dal, jom doom mu ni léng te fajul dara moo tax a yara dal. Waaye it am ñu ne leen attention, tekki dara du question que nit ki moo am alal mooy faj bu mu gàccee que moo tekki dara. Nit mën na nekk nit nii amul dara, yorul dara, mais muy inspirer respect, ku ko gis xam ne kii kilifa la, muy wax lu baax, di def lu baax, te jom aussi tamit nekk ci moom. Gis nga, jom kenn xamul fu muy nekk ci nit, mais bu nekkee ci nit rek dafay daal dee feeñ. Loolu mooy tekki dara, nit ku am jom, koo xamante ne si ni 15 bu mu am yëkkati ko dem dugal ko fa mu war a dugg, parce que am na ci ñoo xamante ne si dañuy yor alal, duñ ko dugal mukk fa nga xamante ne si moom la war a dugg. Am ci ñoo xamante ne si 15 bu ñu yor, seen yaay ñoo moo ko moom, wala seen jabar, wala seeni ay doom. Maanaam daal ñoom macha Allah daal dañoo xam li nga xamante ne si mooy sens de responsabilité, dañu koy doxee di ko jëfee. Man jàpp naa ne que loolu mooy tekki dara, parce que tamit nit tekki na fi dara, am alal ju dul jeex, defu ci lu dul lu ñaaw, defu ci lu dul topp jigéen ñi, defu ci lu dul lu bon, puukarewu, di wanewu, di ngistal, yooyu noonu lañ ciy def. Te amaana loolu noonu taxul ñu naan nit tekki na dara vraiment. Moo tax man leen kon tekki dara du ci koppar. Léegi nag moom mën na jàpp ne que doomam tekkiwul dara, ba que doomu magam jee moo tekki dara, moo tax tey ji mu jël ko, mu teg ko bët, teg ko dang, bëggul mu dund, bëggul mu continuer di defal ndeyam la muy defal. Amaana sax mën na am dafa jugoon ne xaaral ma liggéey ko pour tubaab bi fase ko, wala mu ñibbisi ci kër gi. Bu ñibbisee ci kër gi, bu ko defee tey jii nii dootul am dara, wala amaana yooyu la si jubluwoon, affaire yi ëppi loxo. Mais nag li nga xamante ne si moom la ko ñooñu àqsee ñëw di wax, loolu tamit dafa xaw a doy waar, parce que tim nit nan ko li nga ma sédd waxante wuñu ko woon. Diw ba muy jóge France nee na, di tudd turu sërëm bi, nan ko diw bi muy jóge France dañoo waxante woon ku ci nekk ci ñun li ngay am. Amaana loolu tamit xaw na doy waar, neexut a weddi, neexut a seetal quand même. Mais daal en tout cas jalousie mu ngi ci biir kër yi, jalousie yi mu ngi ci biir këru famille yi, ñi bokk ndey ak baay, ñi bokk baay, yooyu noonu yëpp jalousie yaa ngi ci biir kër yi, te mag ñi ñoo ko ciy def, parce que xale xamul dara. Xale boo ko bàyyee mu màgg naturellement, mën na bañ am rancune, mën na bañ am dara, nga koy jubbanti di ko wan ni que suñu borom mooy maye, di ko teg ci yoon bu jumbee. Xale boo xam ne da nga koy woo fu mu toll, nga di ko yót, di dugal sa néeg, di jël noppam bi di ci sol, naan ko diwa ngi nii tekki te yow tekki woo, diwa ngi nii am te yow amoo. Non seulement xale bi dina am rancune ci kooku noonu, parce que danaan man su ma sañoon sama yaay du ma comparé kenn, su ma sañoon damay mel ni sama yaay bëgg. Waaye tey ji dina jël xale boobu noonu daal di koy bañ. Ay doomi baay dinañ bañante ndax seeni ay yaay, parce que ñooy nekk ci seen nopp yi naan la foo jaar nga réussir, foo jaar nga réussir. Ba des fois sax xale yi dugg ci ay musiba pour rek tekki mën a bégal seen yaay. Des fois seen yaay duñu sax jéem a lijjanti seen doom ci yan tuuxi duuna lañ dugg, parce que rek bëgg nañu defante, bëgg nañu gistal, ku ci ne bëgg nga wane ni que yaa liggéey ca kër ga lu nga xamante ne si ni moom la sa doom di amee. Bu ko defee yow tey ji da ngay bëgg xale bi ala kulli al fu mu jaar rek ba indi fa xaalis na ko fa jaar andi ko. Nañ bàyyi xel lool bu baax a baax, te xam ne que xale yi ay innocent lañ, ay être innocent lañ. Bu ñu leen tegee ci yoon bu jub rek, amaana mën nañoo bañ a nekk ay nit yu nga xamante ne si dañuy bon, wala dañuy nekk ay nit yu nga xamante ne si duñu am xol yu rafet, n'est-ce pas? Ñu yéenante jàmm ak salaam ci suñu digg ñun ak ñi nga xamante ne si la ñu bokkal. Famille mooy lépp. Li may wax saa su ne rek, gis nga famille boo ko bu doon du li ngeen bokk mënoo koo dagg nga sànni. Bu doon loo dagg sànni, yaa mook jàmbur yi ñooy yem ci yow. Mais famille ni nga mel ak jàmbur yi, ngeen xuloo, ku ne couper les ponts, ku ne toog jàpp sa njàmbur, famille mënoo leen loolu.
Amaana yéenay bokk sant giirug dund, amaana yéenay bokk deret giirug dund, amaana yéenay bokk lépp giirug dund. Kon na rafet rek moo daal di ëpp solo bu baax a baax. Xale bi nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaaree ko aljana. Yàlla rek moo xam la nga xamante ne si moo ko tëral foofu, mais yal na ko Yàlla yërëm te xaaree ko aljana. Yow mii di li tamit ngay léemu bu baax a baax rek, di muslu foo toll, di saxook njàpp. Bu ko defee rek Yàlla suñu borom mi mën a sàmm te aar, mën na laa sàmm te mën na laa aar. Sa yaay tamit Yàlla may ko xolu muñ, parce que tamit denc sab doom loolu neexul ci benn xolu wuy jur. Bu ku ci sañoon ñoom yow yaa jiitu, xale yi des fi di la ñaanal. Amaana nag suñu borom rek moo xam li nga xamante ni si moo gën ci ñun, moo xam li nga xamante ni si moo gën ci waajur yi. Kon Yàlla na ko def. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax mbokk internet yi, ku ci mel ni Mariata Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mariata Yàlla autant maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ousmane Baro aussi maa ngi koy ziar bu wér a wér. Pape Modou maa ngi koy ziar, macha Allah. Ñoom tamit jox nañ ay conseils yu am solo ki nga xamante ne si moom laa fi indi woon histoire am. Nee na ko nag muñal ma chérie, le meilleur reste à venir. Maanaam ki nga xamante ne si moom la ay parents am jëloon copain am daal di koy may grande sœur am, or que moom dañu ko bañoon a may parce que nee nañu géwël la, parce que nee nañu daf koo mag, parce que nee nañu moom dañoo bëggoon mu jàng, ñu jël ko may ko grande sœur am boo xamante ne si dafa daal di divorcé. Ñoom lañ moom lañ doon daal di conseiller. Kii nag nee na ko muñal, àdduna Yàlla ko moom, te ku xaar lii ñëw mooy dàq incha Allah. Yàlla baax na Ousmane, Yàlla mën na koo defal lu gën. Li may wax saa su ne rek, Yàlla suñu borom denc na beneen ndawal budul keccax. Pape Modou maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom nee na li ñu ko def metti na, vraiment li ñu ko def dafa metti quand même. Aminata Sy maa ngi koy ziar, Fatou Say ziar naa ko tamit bu wér a wér. Pape Modou Irona Id maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Yeli Fall maa ngi koy ziar bu wér a wér. Ibrahima Ba maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commentaire, Ousseynatou Wade aussi tamit ziar naa ko bu baax a baax. Yéen ñëpp ñuy bàyyi seen commentaire ak seen xalaat bu rafet ci biir Kawtef rek, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar Debbo ak Kanasato ñoo nekkoon ci équipe technique bi. Ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp, joxante dig daje rek ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité Kawtef. Aïcha, d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.